Dul dee amul. Yonent bi dañ ko ni naka lañuy ragale ni àdduna dafay tukki? Mu ne ah, man de ku ma ko laaj jaaxal, ndax man xaw. Ñu ni ko ndax amul màndarga? Mu ne ah, am na màndarga kay. Ñu ni ko luy màndarga bi? Mu ni suñu demee ba xale bu góor xaritam gënal ko papaam, xale bu jigéen jàppe yaayam surga, jàppe boppam buur, ñu dem ba instrument musique yi ëpp doole instrument recherche yi, ñu dem ba góor di solu ni jigéen, jigéen di solu ni góor, ñu dem ba boo demee ci capital yi ña fa gën a gudd tabax doxee tànki neen ak taati neen a leen war, xufaat uraat yatataawaluuna fil binaa. Seetal loolu, moom gisoon na ko, nee na mi ngi ñëw, dañuy def tabax yu gudd te doxe tànk neen ak taati neen rek moo jege ci ñoom. Ak yonent bi lu moo am teggin yépp mu wax loolu. Seetal loolu, ma ni ko loolu mooy rey culture, toujours mooy rey culture. Man duma tudd civilisation parce que gëwma ko, waaw, gëwma civilisation. Baat bi c'est dafa nekk lu académique bu mu ëpp. Moo tax man tout ce qui est académique me rebute, j'aime pas ça. Yàlla xam na ko. Loolu mooy li fi nekk. Ah, nu bokkandoo ko ñun ñëpp, ñun ñi fi daje ñëpp. Yàlla xam na ni dama ni woon damay ñëw rekk nu waxtaan ci, du deñ nag, ndax ku am yitte ak énergie bu ko dindi amatul ci àdduna. Waaye ku nangu ni am nañu échec, am na fi. Il faut que ñu nangu ni am nañu échec. Bërki big laa koy wax, te dama doon doxantoog sama tànk ba ca koñ ba. Waaw, julli nañu timis ba noppi, benn nit a ngi ma romb naan ma du jënd, tijaan nga, tijaan nga, yow tijaan nga. Ma ni ko lan la? Dama lay jaay kasitu wasifa, kasitu wasifa la lay jaay. Ma ni gisal lii ci échec tariqa bi la, catastrophe, catastrophe. Ndax teewe naa ku ko tàggu Sëriñ Babacar Sy, mënu ko bu ma ko waxati mukk. Kon nag suñu demee ba léegi ñu jaay kaset bu wadifa, kooku na mu tudd, kooku échec gu tariqa bi la, maa la ko wax. Parce que tariqa dina def échec, diine di def échec, aada di def échec, politique di def échec, parce que loolu kenn du ko def. Seetal loolu, dama ko gàddu yoonam yoonam. Mu fàttali ma lenn sama ñaareelu yoon ca Kawlax. Xam nga Alaaji Abdu Kan jàkkaam crinting la, crinting yi ñuy jaay ci mbedd mi, jàkkaam moom la woon. Sama ñaareelu voyage Kawlax, ma jóge Saint-Louis dem Kawlax.